Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. Mbokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte lool ci wuy si bi ngeen wuy si, te muy teewaay bu rafet ci weeru koor di tombe gi dimanche, nga xam ne ñu bari ci la ñuy noppalu. Mooy wane ne kuñ fi gis ku nekk yitte moo tax ñu gis la, waaye koor gi ak bis bi mu tombeel doon na jox ñu baree bari ngànt. Kon ñi ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Bachir Lo, di imaamu barab bi, di rafetlu teewaayam moom itam ci ba bañ koy sos mu nekk Amérique, ci ñi ñi doon tuddee donateurs yi ca ña ci jiitu la bokk. Kon moom it barab bi ak jotaay bi rek boolewu ko ak association bi, yàgg na ak moom, yàgg na ci jëf. Loolu itam dana laaj ñu leeral ko. Di nuyu itam Sëriñ Bachiru mi doon jël kàddu léegi, di sunu ak Sëriñ Bachiru Xaadim Awa Ba, di sant bu baax ci kàddu yi, donte xaw naa ëpp tuuti. Waaw, xëy na xolam la waxee rek, waaye seede yi ëpp na. Waaye nag Yàlla, ñu ñaan Yàlla itam mu def nu mel noonu. Waaw, xam naa ne ak ñaan lay àndal ci sa barke maam ba ñu mel noonu nga wax. Di nuyu mboolem kilifa yi ñu seqal jotaay bi. Sëriñ Lamine Sow tudd na leen léegi, du jar ñu ci dellu si, waaye ñu ciy beral nuyoo rek directeur généralu Haute Autorité di Waqf. Xam ngeen ne at mu nekk dañuy jël ab thème, moo taxoon ñu jël ren thème waqf. Moom nag moo ma fi jiitu sax moom ci loolu, mooy wane ne jox na mbir mi yitte. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon traité thème bi, di sëñ Souhaïbou doon ko modéré, ànd koog sunu mbokk docteur Aaj ak docteur Abdoulaye Diakhaté. Yaakaar naa ne fu baree bari déglu nañ leen ñu waxtaanee fa waqf, waaye mel na ni fii ñu ni ñu ko waxtaanee fii bariwut ni ñu ko waxtaanee noonu. Kon loolu itam ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di wax ne képp ku fi ñëw daal, buñ tuddul sa tur itam, sunu xol gis na la te rafetlu nañ sa teewaay, yëg nañ ko bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo boobu, di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadou Bachir, muy ñu sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, te andi nu maak Serigne Bachir fii ci barab bi, boole nu ak jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ñu seq liggéey bi ak ñeneen ñi ñu ko àndal ñëpp. Di ko ñaanal sunu borom mu gën ko fee yàggal te dolli ay ndamam te mottali ay yéeneem. Di sant nag, waaye di tàmbalee ci ñaan. Sëñ Bachir wax na ko léegi, sëñ Bachiru Xaadim, muy ñi nga xam ne ñoom lañ doon àndal liggéey bi. Te nit nag ku mu àndal ba noppi ko gis, war na fu mu toll di ko fàttaliku, bu mu dem rek mu fàtte ko. Seex Muhammadu Murtada daana faral a wax, buñ ko dee ñaanal aka Yàlla na nga fi yàgg ak yooyu nga xam ne baaxoon nañ koo def. Mu naa waaw, moom daal ñi fi nekkul daal lañ war di fàttaliku te di leen ñaanal. Waaw, kon te ñu baree bari nee na dañ leen di fàtte.
Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Moo tax ñuy fàttaliku soxna May mu sëñ Modou Fati Xari, li ci Cheikh Awa Balla, Cheikh Anta wax doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla, bis bu ko ñor la mu di ci teew, waaye di ku mu am itam dana la ci teewal. Di ci fàttaliku waaye te itam sunu mbokk di Serigne Sidi Diop, doonoon koo xam ne bi ñuy sos mbooloo mi, moom it ci xalaat yaag bind baag lu ca baree bari moom moo ko doon saytu, di Sidi Abdoulaye Tàkko Diop. Ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal te Yàlla na ko Yàlla taxawul njabootam. Di fàttaliku sunu mbokk Sëriñ Xaasim Mbàkke Landang te mu nekkoon Amérique. Di fàttaliku Sëriñ Moussa Sarr, xam naa ne xaw ma ndax sëñ Ousmane Gaye ngi fi am déet, mi ngi foon sànq, mu doon wëllëreem lool, waaye doon ko yittewoo ci def lu baax. Di fàttaliku itam ñeneen ñaar ñoo xam ne bañ koy door a tàmbali te nga xam ne daanaka wax ko yombut, dégg ko it yombut, ca ñi ci jikk jëf lañ bokk, muy mus ku ñuy wax Sëriñ Moustapha Gadiaga, Njeñ Gadiaga, ak Sëriñ Xaadim Lo 28. Ñaar ñooñu ñoom itam ñëpp jiitu nañ. Yàlla na Yàlla dolli seen jëggal te dolli seen yërmande. Ginnaaw loolu ñu sant, ñi ngi leeral ne association bi, ni ko sëñ Muxtaar Diop waxee, 89 xaw ma 2009 lañ ko tàmbali woon. Dafa mel ni itam 2012 la ñu commencé di def journée de la zakat yi. Biñ koy tàmbali nag, taxu ko woon a am solo lool, waaye booba ñun ginnaaw liñ ci jublu du woon li ñuy joxe, waaye nit ñi gën a yittewoo rek ci thème yi nga xam ne ci la ñuy waxtaane. Maanaam liñ ci joxe nii booba, li nu gënoon a yitteel rek mooy nit ñi bàyyi xel azaka ak waqf. Loolu moo waral sunu yitte promouvoir. Boo gisee ñuy def table ronde yi nii, loolu lañ ci jublu, mooy communication ak promouvoir azaka ak waqf. Ñu ciy sant Yàlla nag, ndax dafa mel ni waqf biñ koy wax nii booba Sénégal xëy na kaar yi sëñ Mourtala yi rek moo ko fi wax. Kaar yi moom lañu bind, bu comme romb nga naan lii moom doon ñu ne waqf la. Waaye booba haute autorité taxawagut, yooyu yëpp amut. Waaye ñun gisoon nañ ni lu war a suqaliku la fii ci réew mi. Kon bu ñu demee ba Yàlla dogal état nangu ko, taxawal ay kuréel yu koy saytu, kon dañuy jàpp ne am nañ sant lu ñuy sant ci wàllu googu. Ndax loo doon tàmbali ñu bari xamuñ ko, boo waxee baax baat bi, ñu dem ba nga xam ne état bi ci boppam jël na ko boppam, taxawal ko, tànn nit ñoo xam ne itam ñoo xam ne ñu yittewoo li ñu leen dénk la, ndax xam nañu DG bu baax ak liñ ko dénk, ni mu ko ñoree ak ni mu ko àndal. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla, di sant Yàlla it, ndax azaka waqf boobu ñuy wax, non seulement loolu, waaye léegi ñi ngi commencé gis ay tabax, gis ay fondation azaka. Defe naa ne gis ngeen bu Sénico, ñëpp gis nañ ko, Alaaji Sëriñ Sekk ma nga ca, ñu ci baree bari ci defkati lu baax yi. Waaye dégg ngeen itam fondation waqf bi nga xam ne njabootu Cheikh Abbas Sall itam taxawal nañ ko. Kon muy wane ne daal yëf yaa ngi tàmbali ak Abdou Karim Fall, sëñ Abdou Karim Fall moom masoon nañ koo tuddee sax édition yi ñuy def nii ci wàllu journée de la zakat, ndax taxawaayam moom itam. Kon dañuy wax ne rek, comme niñ ko waxee, journée yi buñ ko daan tàmbali léeg-léeg daawuñu am sax lu mat million, waaye danañ taxawal bis bi Doon nañ ko taxawale fële ca CESAC, am na ñu bari ñu ca teew, ak ca Institut islamique. Booba li ñu joxe dana tuuti lool, waaye booba xeebuñ ko, ndax li ma la wax nee na li ñuy joxe taxu nu woon a jóg, fexe ba nit ñi di ko def moo nu tax a jóg, ba yëg ko di ko def. Ah, ren nag dégg ngeen léegi li ñu annoncé. Kon ku jóge woon foofa ak si foofu da ngay sant Yàlla. Waaye nag may leeral ne du xaalisub Xaadim de, Xaadim moomu ko, dañ ko dénk. Ngeen ñaanal ko sax nag ba liñ ko dénk mu bañ koo jaarale feneen fudul fi mu jëm. Kon lu ci waay am, léeg-léeg nit ne jërëjëf, ma ne bu ma sant, ndax moomuma ko, joxewuma ko. Ay bokki jullit yoo xam ne ñoom ñoo gis ne kat lenn ci li ñuy joxe nañ la jox nga jottalil na ko. Kon loolu la ñuy def. Loolu itam dafa bëgg mu leer bu baax a baax ba nit ñi xamee ko noonu. Moo tax bañ jógee te ànd koog ñi ñu ko àndal, docteur Khadim Sylla ci la bokk, sëñ Youssouf Sarr defe naa mi ngi ci jotaay bi, ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen, ak ñi nga xam ne ñoom ngeen seen ñoo yor liggéey bi yépp, ànd ko ak ñun. Te wax dëgg Yàlla àndin wu rafet woo xam ne duñ ne ma sax lu tax nga def lii. Waaw, te loolu tax na ba àndin wu rafet lool, sunu borom dañu ci defal tawfeex itam. Kon ñooñu ma wax ne ñooy joxe alal yi tax ñu mën a joxe li ñuy joxe, du ñu def lu dul sant leen. Sëriñ Mokhtar Jenn, président yi yónni na ko fi ay yoon yoon, mu andi fi ay ceeb ak yi yu ñu séddale ak alal. Kon président dañ ko sant. Di sant nag bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a jàpp ci liggéey bi, bokk na ci Alaaji Sëriñ Seck. Alaaji Sëriñ Seck bu C3S, bañ ko tàmbalee ba nëgë ni at mu ne azakaam yi muy joxe dana ci jox mbooloo mi, dana ci jël jox mbooloo mi ñu joxel ko ko. Alaaji Abdoulaye Dia itam bu Sénico noonu. Waa Banque islamique nag, sëñ Souhaïbou, ñi ngi lay xamal ne ñoom de bi yëf yi doonee ab xalaat kese kese kese, ñoo ci jëkk a jàpp, ñoo ci jëkk a jàpp, te ba nëgëni bàyyiwuñ. At muñ koy def mu nekk seen jëf dana fi teew. Kon nag ñi ngi lay yóbbante cant ci DG ba ak mboolem ñay liggéey ci barab ba. Di sant waa Coris Bank, yebal nañ fi sëñ Murtada. Di sant bu baax itam waa Promobile. Waaw, sëñ Mbàkke yi xëy na tey fii moom du tudd jëwriñ, fii fondateur Promobile lay tudd, ndax Promobile jàpp na ci liggéey bi bu baax. Bañ dañuy ñëw fii, bokk na ci li may wax ne moo tax kàttan gi gën a dolliku bañ mën a def lu ñu mënutoon, moom mii ci la bokk, ndax moom it ci asakaam day jël ne di wax ne nañ ko ci joxeel, bokk na ci ñiy def loolu. Kon foofu moom ñi ngi ko ci sant bu baax ci taxawaay bu mel noonu, ndax tax na kàttan gi gën a dolliku, tax na it defi nuy gën a rafet, ndax fii ñu koy defee nii ñépp la ñuy mobiliser. Xam naa sax foofu lay jeexale, dama ciy bañ a waaw, fii moom dañuy sant rek ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci li ñuy def. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ ci. Am na ku ñuy wax Cheikh Aïda Lo, sunu jigéen, doomu sëñ Amsatu Lo te nekkoon Paris, waxtu wu ne da ciy jàpp. Wax dañ ko léegi Badara Seck, waaye sëñ Ndam Babu bu ñëpp xam ko moom it, di taalibe sëñ Mbàkke Madina bu ñëpp xam, sëñ Modou Bara Guèye, imam Youssoufa Sarr, du membre la ci, waaye day jël asakaam di ko def ci barab bi. Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Sëñ Fallou Mbàkke Maane, waaye sëñ Bachirou Khadim Awa Ba ni nga ko waxee woon sànq, moom itam noonu. Sëriñ Moustapha Ndiagne Astou Buri, bañ ko tàmbalee ba nëgëni, Sëriñ Cheikh Fatma mu Cheikh Moustapha Fallilou, waaye sëñ Abdou Lahad Gaynde Fayan Fatma itam, ak sëriñ Cheikh Awa Balla mu sëñ Moustapha Bassirou. Yabal na fi ñaari doomam, at mu ne danaan teew, bu teewul dana fi yabal sëriñ Moussa ak ñi mu àndal. Ci ñi tax bara moom sëñ Cheikh Anta wax na ko léegi, moom xam na fa mu tàmbalee te gis na fi mu agsi. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne itam ci bitim réew ñoo am pas-pasu di jàpp ci mbooloo mi. Sëriñ Moustapha Babou mi ngi fi ak ñum ko àndal, sëriñ Jibi Jaañ ñoom, soxna Aminta Diop, sëriñ Abdoulaye Diop ñoom, sëñ Souhaïbou Guèye moom itam gis naa fi rakkam sax, sëñ Malick. Ñooñu ñëpp bañ tàmbalee ba léegi ñoom it ci ñuy jàpp ci mbir mi lañ bopp. Di sant nag, di gërëm sëriñ Kàbbu Guèye. Li tax ñu tànn ko, defe naa sëriñ Muxtaar Diop wax na ko sànq, mooy thème buñ jël dañuy seet ki nga xam ne gis nañ ne jàmbaar la ca waar woowa, ñu cërale ko bis boobu. Moo tax bi ñu jëlee waqf ñu cërale ko bis boobu ngir ab taxawaay bu mu ci am. DG, yéen ak ñi doon def conférence yi, expérience boobu it mat naa waxtaane. Mooy ku yor barabu liggéeyukaay wax ne bu ma amee bénéfice sàngam, bénéfice bu ma am 10% ya wala 1% ya ci waqf laa koy def. Moom nag li mu wax mooy li ma jaay 1% ya ci waqf laa koy def. Foofu li tax ñu tànn ko mooy dañoo bëgg ñu inspiré wu ci, wane ne ku nekk rek ci li nga yëngatu war nga caa mën a xalaat loo def waqf. Moom nag noonu la def. Masalan daal day mel ni ku jaar ca MK, xam naa masoon na maa jàng lu ñuy wax nag marketing, waaye ñu bañ ko tuddee noonu. Xëy na damay wax ne ku jaar MK, boo jëlee, boo fa jëndee essence wala gasoil, xamal ne contribuer nga ci waqf boobu. Ku jaar ca, ku dem jënd piisu promobile, mel na ni itam participer nga ci lu mel noonu. Yooyu gis-gisin woowu faaw ñu di ko bàyyi xel, mooy ki nga xam ne day defal nit ñi la muy yëngatu na ci nit ñi jàpp, ndax dañuy gis ne lu mu gën a bari rek li muy dugal fii gën a, li muy sotti fii gën a bari. Kon loolu sëñ Modou, loolu moo waral ñu tudde ko sëñ Kàbbu, muy sunu wóllëre lool. Sëñ imaam xam na ko, du fi léeg-léeg mu jaar fi jaar boo xam ne sëñ mooy tax sëñ Modou Mbaye di wax la muy wax. Kon nag loolu itam sunu digg ak moom la, bokkut ak sax nag lii. Waaye fii moom li tax ñu tànn ko fi mooy façon boobu muy def, façon waqf boobu muy def lañ bëgg nit ñi, ndax ku nekk rek ci li muy def mën nga ko. Am na koo xam ne waroon na ku nekk, maanaam bu ma ko sañoon a wax, xam naa damaa nekk ci jumaa ji nag, bokk ci kii, waaye fi ne magasin yi wër jumaa ji nii, bu kenn ku nekk ne woon bu at mi jeexee sama bénéfice daal danaa ci jël 1% jox ko waa jàkka jumaa ji, fay ca courant baag ndox maag nangam, yaakaar naa loolu waaw day baax loolu. Kon mooy façon boobu sëñ Kàbbu def dafa am solo. Waaw, bu ko defee kon jàpp naa ne yéen itam comme yéen a ngi yëngatu ci lu mel noonu, di leen ko joxe exemple, waaw, ci waxtaan yi pour mun nit ñi mën a gën a jariñu ci taxawaay bi nga xam ne moom lay taxaw. Bokk yi, ñu ngi bëgg a guddal te sunu kàddu moom daanaka du weesu ay cant. Maa ngi delluwaat di sant ñi nu àndal, mboolem ku bokk ci association bi ak organisateurs yi, surtout nag ñi nekk waa Massalikul Jinaan. Gis ngeen leen base bi, sëñ Babacar Mbaye mais nga xam ne xiibon la, waaye teewul fi la fanaan ba gis ngeen jotaay bi ni mu rafete ci ndigalu Alaaji Mbàkke yu fay ak Ñim ko àndal sëñ Abdou Khadir Fall ñoom ak sëñ Samba Diaw ñoom, kon ñi ak sëñ Modou Mbaye ñoom ak mboolem waa diiwaan bi, taxawaay bi rafet na lool, ndax mbir mi dañ ko jël def ko seen yëf. Waaw, def ko seen yëf, xam ne ci programme mu Masalik la bokk. Waa sécurité bi gis ngeen leen. Kon mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa média bi itam. Waaw, ndax mooy tax nit ñi jot ci niñ ci war a jote. Bu dul loolu, ñi ko fekke woon rek ñoo ko yëg, waaye mënees naa fexe ba ñi ko fekke wutoon ñu baree bari yëg ko. Kon di sant mbokk yi yëpp daal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla may na nu fekkewaat ko at yu bari, Yàlla dolli xéewal, dolli wér. Kon Alaaji Mbàkke yi daa mel ni moo des ci kàddu yi. Ginnaaw bu ñu la santee, gërëm la, sant waa Masaalikul Jinaan yëpp ci seen taxawaay ci turu Sëriñ Bachiru. Wax ngeen seeni cant ci nun, waaye nun itam suñuy cant ñu di ko seedeel sëñ Bachiru, di ko seedeel bokk yëpp. Waaw, muy Alaaji Mbàkke yi léegi la am kuy wax di ay kàddu ci cant, muy Seex Anta yoo ko wax jëme ko ci nun, waaye nun itam maak Sëriñ Bachiru ñi ngi lay delloo cant, ndax gis nañu sa taxawaay ci barab bi ak ci nun. Ndax nit moom li am solo mooy su ngeen jaxasoo da nga xam mooy kan. Waaw, xëy na nit ñi moom mën nañuy gise nii nga ak a dégge nii, waaye koo jaxasool nag da nga xam mooy kan. Te xam nañ ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg lislaam bi la, ku bëgg lu baax la. Te ñun ñi li ñuy seq ak moom ci barab bi, lépp luñ fi xalaat ne lu baax la, suñ ko ko waxee mu def. Waaw, loolu rek fi la mën a yem. Waaw, luñ ko xalaatal ci lu baax, te lu mu xalaat ci lu baax it wax nu ko. Waaw, lu mu xalaat ci lu baax moom it wax nu ko. Te loolu def naa mooy ànd bu dëggu, mooy ku ci ne da ngay yéene sa moroom, yéene ko ndam, da ngay bañ mu fakkastalu. Loolu mooy ànd jullit ak moroomam, te noonu la ñu ànde. Lu ma war a wax da koy wax, waaye man it lu ma ko war a wax danaa ko wax, te Yàlla rek kay tax ak sëriñ bi. Kon nag ñi ngi koy seedeel sëñ Basiiru ak bokk yépp ne nañu xam ne ñun ñii seenu bokk ñu andi nu fii ñu nekk ak moom, gërëm nañ ko, sant nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.